Laay yéemu na lool bi ko jaaykatu wurus bi waxee ne ko mën naa cee fay 1,5 million. Dal di génne li nga xam ne mooy wurus yi nekkoon ci biir ngafa googu mu yoroon, maanaam wurus yi moom la ko góor gi joxoon. Waaye Laay li ko jaaxal mooy li mu doon làmb ci biir ngafa gi dafa nooy nip, nuruwu ko woon ay wurus. Waaye xelment na ko bi ko góor gi ne ko boo demee ca dëkk booba ca jaaykatu wurus bi nga jaay ko ko. Xalaatoon na ne wurus la war a doon, waaye da doon ñaari xel ndax mbir yi dafa nooyoon lool. Comme nee na koon bu ko xool tànk àggoo ba mu ko joxee waaja, waaja ubbi ko nag mu nekk ay lamu wurus yoo xam ne yu am valeur la. Waaja itam mën na caa bénéfice ab liggéeyam mën caa yokk. Noonu itam Laay daal di ne ko ah, loolu kay amul benn jafe-jafe, nangu naa loolu, 1,5 million. Waaja ne ko waaw. Laay ne ko baax na. Noonu nag la Laay daal di décider nekk ca waaja ngir su ko waaja joxee xaalis bi mu jënd ci marchandise yi li mu soxla, génn ca lu tolloog la mu mën a wutee dëkkuwaay. Waaye noonu la daal di laajee waaji ne ko man de damaa bëgg nga xelal ma, ndax ndoxandéem laa ci dëkk bi, dëkkuma fi, xaw ma fi kenn. Turu dëkk bi dama ko daan dégg, xamoon naa ne bokk na ci dëkk yi gën a mag ci dëkk yi ñu wër. Man maa ngi dëkk dëkku sàngam. Waaja ne ko dëkk sàngam nga jógee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ii, dëkk boobu sori na de. Mu ne ko damaa tukki nag ñëw ngir wut liggéey. Mu ne ko takkaay yi xanaa say wayjur ñoo la ko jox ngir nga jaayee ko jënd ci marchandise? Mu ne ko déedéet, sama wayjur joxoon na ma xaalis, waaye dama am jaar-jaar yu tar ci yoon bi. Yàlla daf ma boole góor gu baax goo xam ne mën naa ne moo ma boole ak yow. Waaye na ko ah, góor ga nu mu tudd ak fu mu dëkk ba xam ma ba mën maa boole ak yow ak fan la ma xamee? Mu ne ko déedéet, xamu la, waaye tegtal yi ma joxoon bu ma ñëwee ci dëkk bi fi ñuy jaayee or, tegtal yooyu ci yow rek laa ko gis. Moo tax nag ma bëgg nga dimbale ma, jàppale ma, wutal ma fu ma dëkk, te itam jàppale ma ci liggéey bi, dooleel ma ci ba ma mën cee tekki, ndax loolu la ma waxoon. Noonu jaaykati wurus bi nag daal di taxaw xool Laay, xool ko, xool ko lu yàgg, daal di na ko góor googu yan tegtal la la joxoon ci man? Laay ne ko daf maa waxoon ne su ma ñëwee fii ma toog, moo fi waxtu julli fekkee ma toog xaar, su ma xaaree ba jumaa ja noddu ma xool kan mooy njëkk a jug ngir dem jàpp ngir dem julli ci jaaykat yi nga xam ne ñooy jaay or ci côté bi. Waaye ba ma ñëwee mel na yow rek laa fi fekk nga njëkk a jug njëkk a dem julli. Noona borom place bi daal di yéemu, daal di ne ah, loolu de yéeme na. Moo ne day place yi ma dendal ñu ci bari dañuy julli de, waaye nag léeg-léeg bu marché bi clients yi baree ba bari dañuy xaw a tayal, dañuy bàyyi waxtu yi daal di faat. Waaye man moom sama papa dafa nekkoon ab jàngalekatu alxuraan, doomam yépp daf leen a yaroon ci fu waxtu julli jotee ñu dem julli. Looloo tax nag man lu ma xat-xat, lu clients yi bari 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 bari, bu nga xasee nodd moom lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Léeg-léeg sax damay tëj place bi, léeg-léeg ma bàyyi fi koo xam ne moo ma fi nekkal ba ma dem julli ba ñëw. Noonu mu ne ko ah, góor gi la booleeg man day xam naa ne kon ku baax la, waaye nag comme danga maa yaakaar te itam danga am yaakaar ci man te Yàlla rek a tax nga yaakaar ma, ma itam danaa la jàppale. Danaa la jàppale wutal la logement foo xam ne di fa mën a luyee ci dëkk bi, maanaam ñu wutal la chambre bu baax boo xam ne weer wu dee di nga fay lu tolloog 1000, maanaam 5000 francs. Te fii logement yi cher na cher goo xam ne weer wu dee danga fay lu mat 2000, waaye dinaa la jàppale ba wutal la foo xam ne 1000 rek ngay fay. Li nga xam ne nag mooy añ ak ndékki moom maa la ko gàddul, waaye reer yaa ko gàddul sa bopp, ndax añ ak ndékki ci place bi nga koy defee. Boo xëysee di nga fi fekk ndékki nga ndékki, añ bi itam danañ ko andi ci place bi nga añ. Waaye nag reer moom boo ñibbee sa kër ba sango ba julli ba noppi, bu la neexee génn dem doxantu jënd reer ñëwaat. Waaye nag dëkk bi dëkkub liggéey la de, waaye dëkkub caaxaan la. Foo gis mbooloo bari fa, barke ba am fa, Marché ba dox, nit ñay dem ka ñëw, bërëbu fowukaay yi bëri, bërëbu jaamukaay yi Yàlla yi bëri, xamal ne foofu àdduna moo fa nekk, ndax àdduna noonu la bindoo. Fu barke nekk rek day am lu baax, am lu bon. Yow nag yaay xool ban nga cay tànn. Te nii ma la gisee, xam naa ne lu baax rek moo la yëkkati. Kon nag na nga yokk a góorgóorlu ba li nga bëgg fii nga am ko, ndax man ci loolu laa nekkoon ba Yàlla dimbale ma ma am sama place bopp. Noonu laay waxi waa ji daal di koy dugg ci biir xolam, moo koy fàttali waxu góor gu baax gam dajaloon te mu dimbale ko, jox ko or yooyu mu jaay ko. Mu xam ne waa ji nag bu jàppee ci waa ji dina réussir. Noonu mu daal di ne ko: fii mu toll nii kay, xaalis bi tegaat naa ko sa loxo, xoolal loo ma ciy jëndal ci marchandise, ndax wóolu naa la, xam naa ne doo ma nax benn yoon. Naka lay doxee ba mën a liggéey, ba mën a am sama yëf bopp? Noonu waa ji daal di ne ko: takkaay sàngam ak sàngam wurus la boo xam ne dañ cee rax tuuti përëm, ci yenn côté yi wurus la, yenn côté yi përëm la. Takkaay sàngam ak sàngam xaalis la bu ñu rax tuuti wurus, te yooyu ñoo gën a moins cher, maanaam njëg la méttiwul, te soo ko jëndee dinaa la jàppale ba nga defaat ko, tëggaat ko, man caa liggéey liggéey yu mucc ayib. Ndax nag jigéen ñi ak góor ñi soxla nañ ko, rawatina période bii nga xam ne dafa tombeek ay fête, danañ ci jënd lu baree baree bari, mën nga cee am occasion jaay ci lu bari, te loo ci am sa bénéfice la, yaa ko moom. Léegi wax ma yow ni nga bëggee sa dund ngi ak sa nekkin ci bërëb bi. Bu ko defee man itam ma boole kook li nga xam ne moom laa la gaaral, ñu xool naka lañ koy doxalee. Laay ne ko: man kay aw ma benn bëgg-bëgg, lépp li ma am ci bëgg-bëgg wax naa la ko, mooy tekki rek, réussir. Te itam teg naa lépp sa loxo, bootu sa ginnaaw di la déglu. Fi nga ma jaarloo fa lay jaar, waaye fi nga ma toogloo itam fa lay toog. Te itam lépp loo xam ne itam sant nga ma ko, dinaa ko def, ndax nag ku la jiitu ci néegu lëndëm moo lay wax fi ngay jaar. Waaye nag am na mbir moo xam ne itam dinaa la ko wax, mooy sama àpp ci dëkk bi maa ngi ko xayma ci diirub 2 at. 2 at daal su matee, su fekkee li ma bëgg am naa ko, ah, damay daal di dellu sama dëkk. Noonu jaaykatu wurus ba, muy njaatigéem bi, daal di koy wax ne ko: 2 at sax bëri na. Yoon wi ma lay xalal, boo ko defee, waxuma la 2 at, waaye benn at di nga mujj man li ma am lépp, yow it nga am lu nu toll. Waaye nag da ngay góorgóorlu de, ndax àdduna mënoo am dara loo xam ne lu baax la te coono jiituwu ko. Te li gën a baax ci àdduna, bànneexu bakkan moo la koy xañ. Kon nag faaw nga not sa bakkan te jéem a góorgóorlu, wàññi nelaw yi, wàññi wax ji, wàññi bëgg-bëgg yi, wàññi yenn bànneexi bakkan yi, ngir mën a focus, maanaam mën a jublu bu baax ci sa liggéey. Noonu nag la Laay daal di nangulee njaatigim bi mbir moomu, daal di des ca bërëb booba, moo njaatige ñu bokk place bi di liggéey. Noonu nag Laay daal di koy def baayam, def ko magam, def ko kilifaam, def ko léppam, di ko déglu, topp ci ginnaawam. Njaati gi ci mbaaxam ak jikko yu rafet gi ne ci moom, ak xol bu rafet bi ak yiw gi, mu ànd ak moom di ko jàppale. Moom itam def ko comme ku mbokkal ndey ak baay, teg ko ci place bi. Maanaam location place bi waroon na ko fayee ko, waaye da koo bàyyi, fayeeku ko dara, di ko wan liggéey bi, di ko wan ni muy tëggee wurus yi, ak promotion bu amee ni mu koy doxalee, ak ni muy jaayee, ak ni muy dencee xaalis bi, ni muy verser xaalis yi, ni muy jëndee. Ci diirub 2 jàpp 3 weer Laay commencé mokkal mbir yi, mokkal bu jéggi dayo, waaye boole ci itam di tëgg wurus yi ni ko waa ji di defee. Moo njaate gi ci place bi, clients yi di ñëw ak a dem. Mujj gi nag nit ñi tàmbalee miin Laay, ndax Laay ni mu ubbeekoo, ak itam li ñuy wax rek, nit soo ko jàngalee ak yéene day dem sax ba mujj gi mën nay def yoo xam ne sax yow doo ko def. Amaana du danga koo tële sax, waaye moom dafa féete ndaw, mooy gën a sawar ci mbir yu bari. Waaye li ñuy wax rek, mag lu mu màgget màgget, jinne lu mu màgget màgget desee ngalaju. Teewul waaja moom Mooy chef ci mbir mi, moo gën a mën mbir yi, moo ci gën a xarañ. Waaye nag dafay ubbil Laay bunt yi, Laay di liggéey, di verser, mu boole ko koo xam ne dafay denc xaalis, mu fay denc xaalisam fu wóor, di dajale ba gis ne daal yëf yaa ngi baax. Noonu ñuy doxal. Waaja itam bàyyiwut Laay benn yoon. Bu gisee Laay di wax ak ku mu warta waxal, mu freiné ko, ne ko fii waroo, kii waroo wax ak moom. Bu gisee Laay di fréquenté fu mu warul fréquenté, mu tere ko. Li marché bi di rëy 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 rëy, bàyyiwut Laay mu am liberté am. Daf koy tënk ngir bëggut lenn lu ko gàllankoor, ndax dafa mel ni Laay day rakkam bu mu bokkal ndey ak baay. Ci diir boobu nag Laay commencé gêné wu ni ko waa ji di tege pression, ndax gis na ni moom liggéey bi mën na ko te moo ngi ci jàmmam, maanaam moo ngi ci jàmmam, moo ngi liggéey normal, deful dara. Kon nag waa ji daf ko war a bàyyi mu xàppi comme ñëpp, di dem ci restaurant yi, di jënd lu ko neex, di lekk lu ko neex. Condition yam ko tegaloon ba muy door a ñëw, loolu la waa ji continuer ak moom ba léegi. Waaye loola Laay waxul dara, waaye moo ngi koy naqarlu ci xolam. Léeg-léeg waa ji nga xam ne mooy njaate gi di seetlu ne Laay dafay wane kanam goo xam ne daal day wane ne dafa mer wala dafa am lu ko naqari. Su ko waa ji laajee, mu ne ko dara. Mu ne ko damaa gis tey sawaroo, lu xew, mbaaru dara? Mu ne ko du dara. Ñu nekk ci loolu, waaye Laay commencé am ay xarit yoo xam ne ci marché bi la xamante ak ñoom, ñu koy fréquenté këram, di ko fekk chambre bi nga xam ne fa lañ ko jëlal guddi gi. Ñoom ñooy ànd di toog ci mbedd mi di waxtaan, xam nga rek xale lu góor ak moroomam. Waaye ñoom dañ koy gëmloo toujours ne ko marché bi ñëpp la bëgg, te itam ñëpp d'accord nañ ne liggéey bi yow yaa ko dàq sawaay. Bu njëkk sax Laay da doon wax naan: "Ah, yéen bàyyi leen ngeen wax, sawaay moo ma jàppale de, wax dëgg Yàlla nit ku baax la." Ñu ne ko dëgg la, nit ku baax la, waaye nag nit ñi dañoo doy waar. Bu ñu demee ba gis ne liggéey bi, même bu ñu la ko jàngalee, dañuy gis ne yaa leen ko dàq. Bu ñu gisee ne yaa leen ko dàq rek, dañuy commencé di la soxore. Moo tax faw nga ber sa yoonu bopp, faw nga concurrence ko, ndax moom bokk na ci jaaykatu or yi gën a siiw ci marché bi. Palaasam nii ak nii la ko liggéeyee, te li muy tëgg ci ay façon or yu rafet, léegi yow yaa ko dàqale. Beral sa palaasu bopp nag. Bi ñu ko waxee loolu, Laay ne akuk dee xalaatul loolu. Loolu moom fukki xelam ak ñaar xalaatul loolu. Mu ne leen: "Yéen da ngeen ma bëgg a jaxase ak sawaay, te loolu nag man duma ko def, ndax àdduna dafa doy waar, dafa doy waar de." Noonu ñoom ñu ne ko: "Ah waaw, baax na. Wax dëgg Yàlla day, soo continuer nii mu lay toroxal, di la minimiser ci marché bi, di la yemal yemaloo sa place comme xale bu ndaw, te yow magam jëmm nga, li nga war a am de doo ko am." Laay neen: "Ah, man kay maa ngi am xaalis, ndax maa ngi dajale fi mu toll nii, macha Allah, maa ngi am yaakaar bu baax a baax a baax." Noonu Laay continuer ci mbir moom, waaye ànd ak li ko xaritam yooyu di conseil, tax na lu ko waa ji wax rek mu mer, gis boppam. Léeg-léegoo sax day gedd génn place bi dem. Waaye waa ji nga xam ne mooy njaatigéem bi moom dafa nekk nit ku dal. Lu Laay def rek du ko wax dara, da koy bàyyi ba Laay giif ba mer mi dal, mu waxtaan ak moom, yedd ko, delloosi ko. Ba noonu nag lañu toogee, waa ji toog 2 jàpp 3 ba 4 fan gisut Laay. Mbir ma jaaxal ko lool nag. Mu wax ñi nga xam ne ñoom la dendoo leen place neen Laay dafa xëy suul wala dafa am lu ko dal. Ñoom ñu ne ko: "Ah, Laay de gisuñu ko." Noonu waa ji daal di ne bu guddee su wàccee dina dem ca fa nga xam ne fa la luyeel Laay ca chambre ba, dem seeti ji ko, laaj ko ba xam dafa feebar ak lan moo ko dal ba tax xëy siwul 4 fan.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram.
Loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Waaja ba mu ñëwee ca néeg ba daal di fëgg, fekk ñu tëj néeg bi. Colocataire bi, maanaam dëkkandoowu Laay bi nga xam ne moom la Laay bokkal nekk foofu, nga xam ne seen néeg yi ñoo dend, moo daal di tijji, gis waa ji. Mu ne ko: "Ku baax ki, na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Sama benn rakk bu nekk fii bu wax Laay, moom laay seet." Mu ne ko: "Ah, Laay moom de wàcc na, waaye daa sangu na ba sol yére, dafa génn." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Baax na, bu ñëwee nga ne ko diw moo la doon laaj, moo la doon seet." Mu ne ko: "Waaw, baax na." Noonu waa ji daal di génn, daal di jaaxle, daal di ne: "Ah, man nag day jaaxle naa. Laay kañ la ñëw ci dëkk bi bay génn di dox guddi? Laay de léegi xàmmeetuma ko. Man dama foogoon dafa feebar wala dafa am lu ko dal, ndekete day génn di dox." Beneen xel mi daal di ne ko: "Ah, te ngaa tey rek, mën naa am dafa feebar, dafa génnoon dem jëndi garab wala dara." Ah, mu ne: "Ah, Yàlla baax na." Waaja nag daal di jaaxle, dellu palaasam, toog nag une semaine déggut Laay. Mbir ma gën koo jaaxal. Waaye noonu la toog ba mu yàgg rek, benn soxna soo xam ne da daan ñëw seen place di fa jaay lu sedd, maanaam di fa jaay lu mel ni ay xeetu jus wala yu mel noonu daal, wala ndox. Soxna sa ba mu ñëwee nuyuwanteeg borom place ba, tooñ ko, ne ko: "Na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Ah, léegi daal kon sa booy bi léegi patron la comme yow." Mu ne ko: "Sama booy ban?" Mu ne ko: "Ah, Laay mi nekkoon ci place bi, sa rakk bi." Mu ne ko: "Waaw, Laay." Mu ne ko: "Ah, Laay mooy place am la nekk di." Waa ji daal di jaaxle, ne ko: "Place am? Laay kañ la fi am place?" Soxna se ne ko: "Ah, yow diw, yow nag bu ma jaaxal, Laay du yow yaa ko dalal ci dëkk bi, jàppale ko, muy sa rakk, ñépp xam la ak moom?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Laay nekk ci ginnaaw marché bi, marché sàngam ci sunu ginnaaw fii." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Fa la am place di liggéey, comme place bii nga am la am. Ni nga liggéey sa place bi la ko liggéeyee. Maanaam damaa foogoon ne sax place boobu yow yaa ko moom, ndax yow lii nekk sax li ñuy xàmmee ko, mandarga yi ñuy xàmmee sa place yépp moo ngi ci place boobu. Client yu bëree ngi ñëw ci moom, sa client yu bëree ngi rocceeku ci jógee ci yow di dem ci moom, ndax da ngeen di jaawale yéen ñaar." Noona waa ji daal di ree, daal di ne: "Loolu mënta nekk waay." Mu ne ko: "Billaay." Da ko looy wax nii? Mu ne ko: "Billaay." Mu ne ko: "Fan la place bi nekk?" Mu ne ko: "Ci ginnaaw." Mu ne ko: Kon Laay bi muy sanc place boobu tàgguwu la?" Mu ne ko: "Non, non, tàggu na ma sax, tàggu na ma, damaa fàtte, sama xel moo ci génn rek, garaaw garaaw." Koo xam ne jaaykat boobu waxkat la, bëggul muy wër di wax ba nit ñi di xam li dox digganteem ak Laay wala deru Laay di yàqu, mu daal di bàyyi noonu, daal di noppi. Moom waa jooju nag moom pare nag daal di jaaxle nag, daal di ne: "Seet, doomu aadama moo lëndëm. Wallaay war na maa def lii. Laay man lan laa ko def ba mu beru? Xanaa buy dem sax mu tàggu ma la maximum, mais dem créer beneen place bu niroog sama bos. Ah, Laay mii de warkat dëgg la." Waaye comme nit dafa am ñaari xel, xel mu baax ak xel mu ñaaw, xel mu baax ak bu bon, booy xalaat lu ñaaw ak booy xalaat lu rafet. Xel mi xalaat lu rafet su dominer, kooku nit ku baax la. Moo tax toujours xel mi xalaat lu rafet mooy dominer. Xel mi xalaat lu rafet daal dina ko: "Diw, ah, bul xalaatee noonu. Yow mosoo soxor, yow nit ku baax nga, xol bu rafet nga am. Ba ngay xale ba léegi xol bu rafet la la ñëpp xamee. Moo tax ku ñëw nga ubbil ko ay buntam, jàppale ko. Waaye àdduna moo mel noonu. Nit su ñëwee nga di ko jàppale, mu dem ba mën li nga mën, ba ber place boppam, loolu sa ndam la, sa victoire la. Kon bu ci mer, bu ci waat dara, bàyyil mu sedd rek." Noonu nag mu daal di pere, Jël kaasu ndox daal di naan, continuer liggéeyam. Jàpp loolu ci xelam nag, daal di ne du ma wax Laay dara, du ma dem place am di ko seet, du ma ko wax dara, naa ko bàyyi mu nekk ci liggéeyam, man ma nekk ci li ma nekk. Bu ñëwee itam du ma ko wan ne ko mer naa, du ma ko wan dara, ma bàyyi noonu mu sedd. Noonu nag la mbir ya demee, ndeysaan. Waaye waa ji nga xam ne moo jàppale Laay moom, ay jegeñaaleem, ay nitam, ay xaritam, ba ci ay mbokkam, ñëpp a ngi naan ko da nga ñàkk fayda, sa booy bi palaasam bi boo fa demee day fees dell ak ay client, sa client yi nga amoon yépp a ngi jógee ci yow di dem ci moom, ndax li nga mënoon ci tëgg wurus yépp jàngal nga ko, waaye moom moo ngi lay wor di nangu say client, te lii yoon sax nangu ko. Noonu nag waa ji tàmbali nag di gis boppam toujours nag, saa bu xëyee di gis ne li ko ay nitam di wax loolu lay gis. Day gis ne rek Laay mi dafa taxaw temm ngir wor ko. Loola nag naqari ko, waaye xol bu rafet bi ne ci moom tax na muy muñ, deful benn effort, jéemu koo indil jafe-jafe, jéemu koo yóbbu ci yoon, jéemu koo wax dara, da koo bàyyi noonu rek. Ndem waa ji ci dëkk bi la dëkk, xam na dëkk bi, mën na lijjanti mbir mi fasaasa. Waaye mu seet ci Yàlla ak xol bu rafet bi mu am, dal di bàyyi lépp mu sedd. Ndeysaan, ca Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemalee épisode 12 bi, ñu jox leen dig daje épisode 13 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sambalaar àll bee liy këram soppi di ko, soppi di ko, Sambalaar.